Suuratu Saba. Saba réew la ci Yaman. Ñu tudde ko saar wi ngir xisa Saba bi nga xam ne dikk na ci. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi, cant ñeel na Yàlla. Alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi, moom mi nga xam ne li moom ci li ne ci asamaan yëpp moo ko moom, ay mbindeefam ak i jaamam. Wa lahu alhamdu fi l axirati, moo moomu cant it ci alaxira ni mu ko moome fii ci àddina. Yaxmaduhu awliyaauhu ida daxalu aljanna, ne awliyaullahi te mooy jullit ñi ko daan jaamu, suñu tebbee àjjana danañu ko fa sant, sant goo xam ni kon Yàlla moo moom cant fii ci àddina, waaye ci àlaxiraat moo fa amee cant, moom la jaamee sant. Wa huwa alxakimu, mooy ku xereñ ci jëfam, alxabiiru, ku xam baatinu asiya ni mu xamee zawaahir yi. Yaalamu maa yaliju fi l ard, day xam li dugg ci suuf, ndox wala leneen. Wa maa yaxruju minha, ak la cay génn, gàncax wala leneen. Wa maa yanzilu min asamaai, xam na it liy wàcce ci asamaan ci wërsëg wala leneen. Wa maa yacruju fiha, xam na it lay yéeg jëm ci asamaan ci jëfu doom aadama wala leneen. Wa huwa, moom Yàlla, arrahimu, mooy ku yërëme ñi nga xam ne ñooy ay jullit, alxafuuru, baalkatu bàkkaar ñeel leen. Wa qaala alladina kafaru, gaa ñi weddi nag dañuy wax ni laa taatina saatu, saa bi ñu nuy digal dunu dikkal mu ko, dekki amul, yowmal qiyaam du ñëw. Nee na yéefar loolu lay jàpp di toujours ci jamono àddina yépp, yéefar day jàpp ni dekki amul. Qul, waxal ni leen, balaa, aha kay, danañu leen dekkal, wa rabbi, giñ naa ko ci sama boroom, la taatiyannakum, fokk saa dana leen dikkal. Aalimul xaybi, Yàlla mi nga xam ne mooy aji xam xaybu, kooku mu nekk sifas wa rabbi, maanaam majruur la ci waawu xasam. Aalimi manees na koo jar ci kama fi qiraat, badi qiraa, aalimil xaybi mu naat mu doon sifa ci wa rabbi, giñ naa ci sa borom bi nga xam ne aalimil xaybi mooy ka xam kii. Amma aalimu bir rafi, kooku xabaru mubtada lay doon, maanaam huwa aalimul xayb. Laa yaazubu anhu, du ko làqu, misqaalu zarratin, po bu tollu na poids zarra, sànqaleñ, dégg nga, sarra mooy sànqaleñ bu gën a tuuti, sànqaleñ rek mooy zarra. Du lu tol noonu ci jëf du ko réer fi samawaati wala fi l ard, ci asamaan yi ak ci suuf. Wala asgara min zalika, du jégéeni lu gën a tuuti zarra sax, wala akbara, du jégéeni lu ko ëppit, illa fi kitaabi mubin, lu dul loola nekk na ci téere bu bir, te mooy lawxul mahfuz. Kon xam-xamu Yàlla dara mënu ko làqu. Léegi ziya ngir na fay moom Yàlla, dara du ko làqu, lépp lay fay. Alladina amanu, ñi nga xam ne gëmoon nañu, wa amilu saalihaat, te ñu daan def lu baax, mu fay leen seen jëf. Ulaika, ñooña, lahum, ñeel na leen, magfiratun, njégal, wa risqun, ak wërsëg, karimun, wu tedd, ca àjjana la ñuy amee wërsëg wu tedd woowu. Walladina, ñi nga xam ne saaw, dañoo jëf, fii ayatina, ci sunu aay yi, di ko jéem a saboote, di ko jéem a yàq, jëme ci seen itte ju bon joojule. Saaw fii ayatina muaajisiina, ñuy jéem a raw Yàlla, defee ni danañu mën a raw Yàlla. Ulaika, ñooñu, lahum, ñeel na leen, azabun, mbugal, min rijsin, ci rijs mooy mbugal mu gën a bon, gën a tar, xeetu mbugal, min rijsin, jóge ci xeetu mbugal bu tar, dégg nga, alimin, bu metti, bu mën a metti tale. Wa yara alladina utul ilma, gaa ñi Yàlla may xam-xam ci julliti ahlu kitaab ya, ni ki Abdullahi ibnu Salaam, ñoom danañu gis alladi unzila ilayka, lii ñu wàccee ci yow, min rabbika, jóge fi sa borom ti alquran, ñoom danañu ko gis alxaqa, mu di dëgg, mooy mafoolu ñaareelu yara. Yarawnahu xaqan, yarawnahu baidan. Alxaqa mafoolu ñaareelu yara day am ñaar. Alladina, alladi unzila mooy bu jëkk bi, alxaqa mooy bu ñaar. Ñoom dañuy gis lii ñu wàccee ci yow, jóge ci sa boroom, dañu koy gis mu nekk dëgg ñoom.
Wa yahdi, day gindee itam, ila siraati al aziz al hamid, ci yoonu Yàlla wu tedd wi ñu sant wi, maanaam Alquran day gindi nit ci loolu. Wa qaala alladina kafaru, gaa ñi weddi Yàlla wax nañu ni: hal nadullukum, ndax dunu leen tegtal waay, ala rajulin, ci waay joo xam ne yunabbi'ukum, dafa leen di xabaar. Te kat waa jooju kat mooy Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ñu naan waaye duñ leen wax waa joo xam ne da leen di xabaar ni ida muzziqtum, suñu leen tasaaree ci bàmmeel, fu ne cër jëm fa seey, kulla mumazzaqin, gépp tàqalikoo, gépp tasaaroo, ku muy innakum, kon yéen day wër na ni la fi xalqin jadidin, yéen a ngi nekkaat ci bind gu bees. Ndax yéem nañu na looluy amee ba ki koy wax sax doon na kéemaan bu ñu naa waaye kaay leen seet kii, waaye ndax ma déggu leen waa ji wax naa nga ma, waaye ndax duma leen xamal waajoo xam ne fii lu yéeme, duma leen xamal waajoo xam ne ma ngi naan bu ngeen dee ba fu ne morso jëm fa, da ngeen dundaat dund gu bees. Ñuy laaj nag ñoom ñooñu, waaw ji wax ni des na dundaat, aftara, ndax dafa tey aw fen, dafa fent kadiban, fen, alallahi, war Yàlla, ndax fen wi mu fenal Yàlla moo ko tey, am bihi jinnatun, wala ak ndofa nekk ci moom? Te kon nu xam ni dafa dof moo waral li muy wax. Ñoom fas nañu ni loolu moom munta am, benn rekk xala am ci yaar yooyu ni ñu gise ñoom, xanaa tey ko di fen wala ñàkk koo tey ndax ñàkk xel. Te kon mooy am bihi jinnatun. Su ko defee nag ñoom ba ñuy wax loolu, dëgg gi moom dàq nañu ko, jàpp nañu ni du nekk dëgg, waaye nag ñu ngi seet ndax kadib la wala kalaamul jinn. Loolu ñi séddale sidq ak kadib danañu jële, am nañu xilaaf foofu comme ni mu passé woon ci maani. Aftara ala Allahi kadiban am bihi jinnatun? Bal déet, alladina laa yuminuuna bil axirati, ñi nga xam ne dañu dul gëm dekki alaxira googu, ñoom fil azabi, ñi dañuy nekk ci mbugal, wa dalalil baid, te dañuy nekkit ci cànk goo xam ne gu sore dëgg la. Afalam yaraw, ndax dañu gisul, dañoo xoolul, ila ma bayna aydihim wa ma xalfahum, li ne ci seen kanam ak seen gannaaw, maanaa li leen féete kaw ak li leen féete suuf. Ila ma bayna aydihim wa ma xalfahum min alsamaai wal ard, ci asamaan ak suuf. In nasha, bu nu sooboon, naxsif bihimul arda, nu wann loo leen suuf, ndax defoon nañu ko ay gaay comme Qaaruun. Aw nusqit alayhim, wala ñu rotal ci ñoom kisfan, morso dogit, min alsamaai, bu jóge asamaan, mu dal ci seen kaw alak leen. Inna fi zalika, nekk na ci loolu ngeen di gis, la aayatan, preuve bu feeñ, li kulli abdin, ñeel bépp jaamu Yàlla, muniibin, bu tuub di dellu ci boroomam. Wa laqad aataynaa Daawuda, wallaay joxoon nanu Daawuda, fadlan, ngañaay, minnaa, lu jóge fi nun, nubuwa ak téere. Nu ni yaa jibaalu, yow montagne suuf yi, awwi bi, dellul, maahu, ànd ak Daawud ci sabba. Daawuda di ànd ak montagne yi di sabba. Wa tayra, picc itam ñu sant ko loolu, muy sabba ànd ak moom. Wa alannaa, nu nooyal, lahu, ñeel Daawuda, alxadida, weñ, may ko pexe yoo xam ne nu mu ko bëgg a def dana ko ko mën a def. Yàlla nooyalal ko ci loxoom. Nee ñu fa saara kal ajiin, mel ni ki mooñu dugub goo xam ne noo ko bëgg a tabaxe mën nga ko. Yàlla nooyalal na ko weñ, su ko neexee def ci yenn yii nga xam ni tudd na ko nas ju duroo, te duro nekkoon la jëkk Daawud, fooyi weñ la daan doon rek noonu. Moo ko jëkk, Yàlla nooyalal ko ko ba mu def ko ay fiil di ko ràbb. Wa alannaa lahu alxadiid, nu ni ko an i'mal, na nga def, saabixaatin, mbubbi weñ yu jot yu mat, nga xam ni ku ko sol da koy wetti ci kaw suuf.
Saabixaatin yuy jot. Subuuxu thawb mooy tooluhu xataa yamassa al ard. Wa qaddir, yemaleel fi sardi ci ni ngay ràbbe mbubb yi, mu doon ràbb boo xam ne muxkam, bu rafet, bu seere. Waamalu saalihan, te yéen famille Daawud na ngeen di def lu baax. Inni man day seen boroom basirun, ku gis laa bi ma taamaloona, ci li ngeen di def, tey danaa leen ko fay. Kon di leen def lu baax. Loolu mu jëflante ko Daawuda, wax ko ko. Doom ja Suleymaan, mu ni wali Suleymaana, noo tàggatal Suleymaan ba tey ar riixa, ngelaw, muy continuer ci bëgg-bëggam, lu mu ko sant mu def. Nga xam ni bu bëggee déplacer réew ak réew, ngelaw li moo koy fab, moo jaysh bi mu àndal. Mu mel na ka tey ku dugg mbooloo mu dugg ci avion jaar ci jaww ji dem. Noonu la ko ngelaw li daan jële ak jaysam. Nga xam ni xuduwuhaa, xëyu ngelaw loolu li mu ci war dox, shahrun, dox weer la. Bu fekkoon ni seeni tànk lañu koy doxe, danañ ca am weer. Moom bu xëyee balay midi daw ak ñoom lu tol noonu ngelaw. War a waa xàngoon tamit shahrun, lu ñu waroon dox ci yaari weer dana ko dox moom ci benn bis, diggante réew ak réew fu mu bëgg a jihaade ji rek. Te da koy booleeg jaysh bi, mbooloo mi mu amal lu ñu bare bare, moo ko tàggataloon ngelaw muy def noonu. Kon li Yàlla tàggatal doom aadama ci mujj jamono moo gën a yéemeeti, ndax tàggatalal na leen ngelaw. Li ci avion mën a xëye ci ngelaw li, xanaa kooku doxu at lay doon, ba mu ëpp at sax. Xuduwuha shahrun wa rawaaxuha shahr. Wa asalnaa lahu, nu ballal ko, nu ruyalal ko ba muy wal aynal qitri, batu qitr mooy nuxaas, mooy li ñuy wax nikel ki xànjara ki përëm, yooyu moom la ñuy wax nuxaas. Mu mën koo ruyal ba muy wal, mu di ca def lu mu bëgg a def, muy daw ni ndox di dawe. Ne wa minal jinni, ñu tàggatal Suleymaan ci jinne yi, man yaamalu bayna yadayhi, kuy liggéey fi kanamam, jinne yoo xam ni dañuy liggéey comme ouvrier yu kër kër yi, tabax ka def, menuisier ka def lun nga xam ni lu mu leen sant ña nga ne. Loolu yépp bi idni rabbihi, ci nameelu boroomam, santaane boroomam. Te it wa man yazix, ku jeng minhum ci seytaane yooyu, an amrina, walis sunu santaane, ndax dañ ko sant mu topp Suleymaan, ku ci jeng walis topp googu, nuziqhu, nu mosal ko léegi, min adabi sairi, ci bugalum safara, maanaam ci alaxira, dégg nga, wala ñu ni fii ci àddina la. Te mooy ñu dóor ko yaru safara, malaaka koy dóor yaru safara boo xam ne da koy lakk. Yaamaluuna lahu, seytaane yi di liggéeyal Suleymaan, di ko defaral maa yashaa'u, lu ko soob, min maxaariba, te mooy tabaxal ko ay mihraab, min maxaarib maanaam ay tabax yu yëkkatiku jëm kaw yoo xam ni da cay yéeg ak escalier, wa tamathila, ak i timsaal yoo xam ni maanaam day mel ni ay suwar min nuxaas ak zujaaj, ay misaal yu ñu jëmmal, moo xam jëmmi nit ak yooyu. Wajifaanin, ak ñu di ko defal ay ndab yu rëy, jam jafnatin, wala fii di ko wax bagaan ak ndab lu rëy daal, dégg nga, kal jawaabi, yoo xam ne day rëy bel ni ki ay setarni, jaabiyatul ma, ndab yu rëy, wa qudóorin, ak i kawdiir, raasiyaatin, yu di way sax fi benn barab. Mu kadir naka muy defee raasiya, na nga xam ni foo yekkee daal di raxas jël yóbbu denc, kadir gu ndaw lañu ko mele. Waaye ngandi kadir a ngi yoo xam ni fa ñu koy togge foofa la dëkk. Suñu dee togg daal danañu fexe ba dikk raxas ko, dégg nga, fa mu taxaw taal, suñu toggee ba yeggalit foofa la naan ding dëkk fa ba ñuy toggati. Boo koy raxas ñooy raxas dugg ca biir dindi raxasit ma ba mu set ñu. Kadir bu dee foo paree mën koo fab yóbbu, gu ndaw la. Am na kadir yu mag yoo xam ne fa mu ne lañu koy bade, kenn du ko déplacé. Kon moom wuqudóorin raasiyaatin, ak ay kawdir yoo xam ne day sax fi benn barab, li daxaamatiha, ngir ak rëyam.
I'malu, def leen ci topp Yàlla, ala Daawuda, yéen famille Daawud, na ngeen jëfe topp Yàlla, shukran, ngir sant Yàlla ci li mu leen jox. Waaye Yàlla ni wa qalilun, lu néew la, ashakuru, sant kat, min ibaadihi, ci sama jaam yi. Ñi ci aada woo sant Yàlla ala kulli xaal, nee na loolu ñu néew la. Kooku nag góorgóorlu ba bokk ci, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Falamma qadayna alayhi almawt, Suleymaan bi nu joxoon xéewal yooyu, ba nu dogalee ci moom saa mat mu war a dee, dee na te yëguñu ko. Ba diir ba yàgg, ñu continuer di liggéey rek, jinne yi ñemewu ñoo wàcc, defe ni da ngi leen di garde ni mu taxawee, ndeke dee na fi mu taxaw. Falamma qadayna alayhi almawta, ba nu dogalee ci moom ak dee, moom Suleymaan, maa dallahum, tegtalu leen, ala ñoom junne yi, ala mawtihi, ci deewu Suleymaan, tegtalu leen ko, illa dabbatul ardi, lu dul benn max. Dabbatul ardi mooy max goo xam ne taakulu min saatahu, dafa lekk yetam wa mu sukkandikoo woon, max ga maxe ko ba ca fa mu sukk, fa mu rëppeelu ci suuf ba mu dagg, fekk moom la dësoo woon, ba mu daggee mu daanu. Falamma xarra, ba mu daanoo nag ci gannaaw daggu yatam woowu mu sësoo woon, tabayyana, daldi wóor li ko xàmme bu baax, al jinn, jinne ni, an law kaanu yaalamuuna al xayba, su fekkoon ne xamoon nañu xaybu ni ñu daan woote, kon maa labisu fi l azaabi al muhin, kon du ñu nekkoon di sax ci mbugal mu metti moomu, di liggéey sonn te ñemewuñoo noppalu, ndax ki leen di garde ñu defe ma ngi dund. Ba na mu ba ko max gi maxee yatam mu daanu lañu door a xam ni ki. Am na yenn maanaam tabayyanatil jinnu an law kaanu. Am na yenn qiraat yu xam naa dana sore ashru sax, waxuma la sab. Ñu ni tabayyanatil insu anna al jinna law kaanu yaclamuuna al xayba ma labisu fi l azaabi al muhin. Kookootam moom dafa ni kon ba mu daanoo nag la nit ñi xam ni ndekete jinne yi doon woote elmul xayb ndeke dañuy fen. Ñu ngi nii di liggéey di bëgg a dee, ñeme wu ñoo wàcc, lu dul bi Suleymaan daanoo lañu door a tasaaroo, xam ne ndekete nekkatul di dund. Kon nit moo ca xamee ni jinne dañu doon fen ci woote seen elmul xayb. Njànginu jumhur yi nga xam ne moo di qiraatul ashr wa qiraatu sab, tabayyanatil jinnu, jinne ñoo daal di wërli ko ni xamuñu xayb. An law kaanu yaalamuuna al xayba maa labisu fi l azab. Laqad kaana li sabain, nee na ñeel na dëkku Saba ci Yaman. Giir googu nga xam ni turu maam la woon ci arab, ci arab bi Yaman. Saba nag mujj nekk qabila. Ci seeni sët la Lansaar bokk, awlaadu Qaylata, qabilatay Laws wal Xasraj. Ci Saba lañu cosaanoo. Saylul arim ba mu wala ba mu tojee ca Yaman, dëkk réew ma tas. Qaala taala: wa mazzaqnaahum kulla mumazzaq. Am ca groupe boo xam ne dem nañu ba Saam, ñoo di awlaadu Jafnata ña ca Saam, te mooy mulukul xasaasina. Aywa, am ci ñoom ñoo xam ne àgguñu Saam, yem nañu madinatu Yasriba ci Xijaaz, wahum awlaadu Qaylata, te ñoo di Lansaar ci urf ci biir lislaam, ansaaru nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nekk na ñee leen fi masakinihim, ci seen dëkkukaay yooyu la ca Yaman, ayatun, paro bu mën a tegtalee kàttanu Yàlla, mooy jannataani, ñaari yoo tool yu leen Yàlla defal, dégg nga, an yaminin, ci côté ndeyjooru xur wi, muy xur seen xur wu rëy wow, xuru ñaay la, wa shimaalin, ak côté càmmooñ, fu ci ne tool ne fa bu rëy, dégg nga, ci ndeyjooru xur wi ak càmmooñam. Ñu ni leen: kuloo, lekk leen, min risqi rabbikum, ci seen wërsëgu boroom. Loolu amrul minnati la, maanaam fàttali leen ni yéen a ngi ci xéewal gu rëy de, meññetti seen boroom yi mu leen wërsële ngeen di lekk na mu baaxe, kooku fàttaliku leen ni xéewal la. Nga fekk ku ne ci xéewalam di lekk, nga naan ko: awaay, lekkal bu baax a baax de. Ah, booba fekk nga santoo ko mu lekk, ndax moom ma ngi lekk kay. Te nit naka mu jot ci meññet ci kaw suuf, nigatul sare abu dikk naan ko lekkal, dafa daal di lekk. Waaye nag du tee Yàlla indi amru minna, Kulu min tayibaati ma rasaqnaakum washkuru lahu, te ngeen sant seen borom ci mu leen wërsëgale ci xéewal googu ci réewu Saba. Mu ne nag baldatun tayibatun, Saba day réew mu teey la, nee ñu amul takki xorom, amul yoo, amul weñ, amul fel, amul jiit, amul jaan. Bu fa doxandeem jaaree boo xam ne dafa teeñoon ba fees, balaa génn dëkk ba teeñ ya dee ba jeex, mu set wecc. Li tiibi hawaiha, ngir teeyu jaww jooju. Kon Yàlla seedeel ko ni baldatun tayyibatun wa rabbun gafuur. Seen dëkk bi dëkk bu teey la, seen borom bi boroomu jéggalekat la. Ay xéewal a ngoog goo xam ne Yàlla fàttali na leen ko pour ñu sant bañ a takfiir. Waaye doomu aadama mënu la fay Yàlla njukkal. Fa aaradu, ñu dummóoyu, bañ a sant, weddi. Fa arsalna alayhim, nu daal di yebal ci seen kaw saylal arimi, walum arim. Arim ndox la woon moo xam ni da ci benn xur bu rëy la dajaloo woon, mel ni benn citerne, ñu daan ko fa tëj bu ndox dajaloo, di ci roose ci noor bi seeni tool. Nga xam ni dañ ko fa fekk rek donante ko. Waaye nag ba leen Yàlla naree xañ loolu ci seen kufru, dégg nga, dafa walal ndox ma ci seen kaw. Asbaab ya nag am na asbaab yi aadiya yu yenn muarrixiina yi di wax, ni ki naan ay janax ko gas ba bënn ko yu ma xam. Waaye itam am ñu ne déedéet, li nga xam ne mooy am ba ko Yàlla nammee, ñoom xafalu an taahudil arim zamanan, dégg nga, fa tahaddam. Am ñu ne déedéet, dañ ko gëj a toppatoo lu yàgg rek. Mbalka bu defee ndox lu yàgg léeg-léeg war na nga seet ko, raaxaat yenn diggante yi ak yooyu. Waaye sàgg nee ñu dañ ko sàggane. Ala kulli xaal, Yàlla leen ko joxoon, Yàlla li mu wax moo ko walal ci seen kaw rek. Sabab baat mooy seen iraad an shukri nicmatillah. Fa aradu fa arsalna alayhim, nu walal ci seen kaw saylal arim. Wa baddalnaahum, nu wecci leen ca seen yaari xur yu naatoon ya, bi jannatayhim, ci seen ñaari tool ya, nu wecci leen ko jannatayni, yaari tool yeneen yoo xam ne wute naag yooya, zawaatay ukulin, woroomi ay meññet lañu dey, xamtin, meññet yu wex xat, bashiun, bu naqaree lekk, meññet doom yu naqari lay wuteeg yu jëkk ya dafa daan neex. Wa aslin, ak garabi aslu, garab yu dëgëri bant lay doon. Wa shay'in, ak lëf, min sidrin, ci garabu sidr, te wala fi daan ko wax léem déem, qalilun, lu tuuti. Kon ñoom seen koom ma daan jóge ca tool yooyu, Yàlla di yóbbu na ko. Zalika, loolu weccertaan boobu ñu leen wettee garab yu ñàkk solo yooyu ak la ñu daan gañ ci seen ñaari ñaay yooyu, nee na jazaynaahum, dañu leen koo faye bi ma kafaru, ci la ñu doon weddi Yàlla. Wa hal yujaza, ndax def na faye googu pay, illal kafoor, lu dul ab weddikat. Googu pay ngeen dégg gu ñàng, kenn du ko fay ku dul weddikat. Wala wa hal nujaazi, ndax nun danañu fayanteeg illal kafoor, kafoor rek la ñuy fayante ay jëf, mu nekk am bon. Wa hal yujaza, ndax def na ko fayante kooku mu nekk xaas, pay tel googu defe ngeen ni des na ko fay ku dul kafoor. Wala wa hal nujazi illal kafoor, wala nun kafoor rek la ñuy fayanteel, mu nekk am fi jamii al afaal. Wa jaal naa, nu def, baynahum, seen diggante ñoom Saba, wa bayna al qura allati barakna fiha, seen digganteeg dëkk yi nu barkeel te mooy bilaadu Shaam, njaxaani moom la Yàlla barkeel bil maai wa shajar, wa hiya qura Shaam allati yasiruuna ilayha li tijaara. Yàlla defal leen seen digganteeg Saam ca ba ñu ne ci xéewal ga, quran, ay dëkk, zahiratan, yu feeñ, boo ne di janoon morom, maanaam mutaqaaribatan, boo ne ci bii dëkk bi nga war a génn, yaa ngi seen morom ma ca ngay jaar, loo fa aajo faj ko fa. Nga xam ne dëkk yi sori yoowul, dañ dëkk ci gannaaw dëkk, woowu yoon moo gën a neex a jaar. Loolu xéewal la woon, waaye santuñu ko. Wa qaddar naa, nu nattale leen fiihaa ca dëkk ya as-sayra, ndox, nga xam ne bu ñu yendoo ci bii benn, bu ñu gontee fanaani ci bii, nga duñu tumu ranke mukk. Loolu sant ca waroon. Ñu ni leen siiru fiihaa, dox leen ci dëkk yooyu, layaali, ay guddi, wa ayyaaman, ak i bis, aaminiina, ngeen di way dalum xel, laa taxaafuuna fii laylin wala nahaar. Au lieu ñu sant, fa qaalu, ñu wax bataran li nicma, rabbana, yow sunu borom, baa'id, baa'id, soreelal nu, wa fi qiraa ba'id, ba'id, soreelal, bayna asfaarina, diggante sunu dox yi, mooy nga soreele sunu dox yi nu jëm Saam, Saam, Nga def ko ay distance yu sore sore, bu nu jógee ci biir dëkk bala noo gisati dëkk mu sore, su ko defee ni war ci gëléem yi di kile ak di aajo yemu yóbbal, te bu njëkk aajo wu ñu woon yóbbal, bu ñu génnee ci dëkk bii dem ca bee bala ñoo xëy. Kon ñoom bataru nicmata, maanaam lam yashkuruha, wa zalamu anfusahum, ñu tooñ seen bopp ci kufr, ndax ku nekkul ci shukr yaa ngi ci kufr. Fa ja'alnaahu, nu def leen ahadisa ñuy nettali diw ñëwoon rek, gannaaw bu ñu leen alagee ñu mujj di ay ahadis. Wa mazzaqnaahum, nu tasaare leen ci réew mi, kulla mumazzaqin, gépp tasaare ci fil bilaad, kulla tafriq. Inna fi dalika, nekk na ci loolu mu tudd ci Saba, la ayatin, a xeeti tegtal, ay waarukaay, li kulli sabbaarin, ñi bépp muñkat boo xam ne lu ko muy neex neex mën na ko muñ, shakurin, guy sant kat, ko sax ci sant xéewal Yàlla.
Wa laqad sadaqa alayhim iblisu zanna, ne Iblis dëggal na njortoom, saxal na njortoom la mu jortoon ci ñoom, taxaqaqa, mujj na wóor na mu ko séenoo woon. Fattabauhu, ñu topp ko. Yaakaaroon na ni bu leen defalee ay tazyinaatul baatilam danañu ko topp, loolu la jortoon, fexe na ko, njort la sax na, dëggu na am. Saddaqa, xaqaqa alayhim iblisu zanna, fattabauhu, ñu topp ko ci cànkute, illa fariqan min almuminin, lu dul mbooloo ci ña xam ne ñoom seen ngëm sax na bu baax, wa humul muminuun, ñoom de lam yattabi'uhu, toppuñu ko. Wa ma kaana lahu, te Iblis kat amul min sultaani, benn forcé, doole ji muy leen forcé, alayhim, ci ñoom, illa li na'lama, lu dul Yàlla moo ko dogal ngir di leen nattu, ngir na feeñal, ngir na xam-xamu feeñal, man yuminu bil axirati, ka nga xam ne mooy gëm alaxira ci ñoom, sax ci ngëmam, du nangoo topp Iblis, mu xàmmee ko, mimman huwa, ci ka nga xam ne moom fi shakkin minha, aji nekk la ci sikki sàkku dikk alaxira, doguwul ci dekk. Su ko defee ku ne Yàlla faye ko jëfam. Wa rabbuka, sa boroom, xafidun, ku wattu la, raqibun ala kulli shay'in, ci lépp lëf ci jëfi doomu aadama. Qul, waxal yow Muhammad, ñeel yéefari Màkka ni leen: ud'u, woo leen, alladina, ñi nga xam ne, zaamtum, jortu ngeen ni ay aliha lañu seen xeram yi, min dunillahi, wacc Yàlla, woo leen leen, ñaan leen leen pour ñu jariñ leen ni ngeen defee. Laa yamlikuuna, duñu moom, misqaala zarratin, puwaab sànq leeñ wu toll ni loolu ci yiw wala ay. Amul yiw wu ñuy defal ki leen topp, ki leen jaamu, amul ay wu ñuy teg ka leen jaamuwut. Amuñu ko fi samaawaati wal ard, asamaan yeeg suuf li mu yaatu yaatu, amuñu ci misqaalu zarra ñooñu ngeen di jaamu. Wa maa lahum, ñeelu leen, min shirkin, genn bokkaale, shirka bu ñu am fii maa ci asamaan ak suuf, amuñu ci dara, duñu amuñu, duñu Yàlla société ak kenn société wul. Wa maa lahu, ñeelu ko moom Yàlla, min zahirin, ki benn ndimmal, minhum, ci seen xiram yooyu. Kenn amul ci li Yàlla yor dara, te kenn jàppalewu ko ci la mu amit. Wala tanfau shifaatu inda, ak rammu te mooy intervention, nee na du jëriñ fa Yàlla kat, illa liman adina la, lu dul ku mu jox ndigal, min al ambiyaai, ak ñi soob Yàlla mu may leen ñu rammu seen moroomu jaam. Illa liman adina la ci sabaa, wa illaa ku ca Yàlla joxul, wala yashfauna illa liman irtada. Te itam kenn du fa rammu lu dul ku Yàlla jox ndigal, te ku mu jox ndigal it, laa yashfauna illa liman irtada, ka Yàlla nangu ñu ramm ko rek la ñuy ramm, waaye du doon ku leen neex. Xatta ida fuzzi'a an qulubihim, ba nga xam ne dindi nañu faza, tiit ma seen xel tiitoon ci hawlul qiyaama, muriku na an qulubihim, wali seen xol. Fuzzi'a maanaa kushifa, min faala lil izalati, ka qarrada al baira, azala anhu al qurada. Fuzzi'a al fazia, maanaa azala anhu al faza. Xatta ida fuzzi'a an qulubihim, maanaa uzila anhu al faza. Qaalu, ñu daal ni ba seen xel delsee, maada qaala rabbukum, waaw, lu sunu borom bi wax, lu seen borom wax? Qaalu, ñu ni alxaqa, waxu dëgg la wax. Te it joxe na ndigalal saa taxaw. Wa huwa moom al aliyu, mooy ku kawe sëpp ay mbindeefam, alqaahiru fawqa ibaadi, alkabiru al azim, boroom sifaatul ulya.
Qul, waxal ni, man yarsuqukum, kan moo leen di yoreelu wërsëg ngeen defe yéen jaam yi, min alsamawati wal ard, ci asamaan yi ak suuf? Kan moo yor taw? Kan moo yor gàncax? Te foofu day mooy bunti wërsëg yi. Qulillah, waxal ni Yàlla. Suñu ko waxul, laa jawaaba xayruhu, tontu beneen amul, wax ko yow suñu ko waxul ni loolu Yàllaa ko mën de. Wa inna, nun ñuy woote, wa iyaakum, ak yéen, yéen yu nuy woo, sunu ñaari groupe yi, muminuun ak kaafiruun, benn la ala hudan, kenn ci nun ma ngi ci gindiku, aw fi dalalin mubinin, wala cànkute gu bir. Waaw, noog yéen, nun noo ngi ci jub wala nu ne cànkute, yéen it yéen a ngi ci jub wala yéen a ngi ci cànkute. Loolu aw lil ibham, bokk na ci maanaay aw al ibham. Moom bu leen bëggoon leeral dana nun noo ci ne ci njub, yéen ne ci cànkute, waaye bàyyi na leen ci seen iham ni leen, noog yéen de am na ci kuy nekk ci jub, am na ci ku nekk ci cànkute, xam naa de ku ci ne de yaa ngi ci njub mbaa yaa ngi ci cànkute. Qul, waxal ni leen, laa tusaloona, deefu leen laaj, amma ajaram naa, ci li nga xam ne noo ko def ci ay faute, ay bakkaar, kenn du leen ko laaj, yéen wu leen responsabilité ba. Nu nit wala nusalu, deesunu laaj, amma taamaloona, ci li ngeen di def, li anna bari'una minkum, antum bari'una mimma amal wa ana bari'un mimma taamaloon. Qul, waxal ni, yajmau baynana rabbuna, sunu boroom mooy dajale sunu mbooloo nun ñëpp ëllëg yowma alqiyaama, summa yaftaxu baynana bil xaq, gannaaw ga mooy atte sunu digganteeg yéen atte dëgg, ki ne ci li mu sant te mooy muxiqiin ñu dem àjjana, mubtilin ñene ci baatal dem safara. Wa huwa moom alfattaaxu mooy attekat, alalimu ba di aji xam li muy atte. Qul, waxal ni, aruniya, wan leen ma, alladina, ñi nga xam ne alxaqtum bihi, jokkale ngeen ak la Yàlla, defe ne aqu Yàlla ñeel na leen, shurakaa, ñu di way bokk ak moom ci jaamu Yàlla. Yéen aqu Yàlla boobu nga xam ne mooy ibaada, Yàlla dong moo moom boobu àq ci warale jaamam yi. Yéen day am na ñu ngeen ca yéegal, am na ñu ngeen ca jàpp ni ñoom it kat yelloo nañu jaamu, ndax danañ jëriñ, danañu lor. Kallaa, déedéet, bàyyi leen loolu. Bal huwa allahu al azizu al hakim, ki nga xam ni mooy ki ñu war a jaamu moo di Yàlla, al azizu, ku not ci mbiram, al hakim, ku xereñ ci jëfam. Wa ma arsalnaaka, yónni wunu la yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, illa kaafatan linnaasi, lu dul pour nit ñi ñëpp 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 nga woote. Du arab dong, du ajam dong, du ko weex dong, du ko ñuul dong, nit ñëpp lañu la yónni ci ñoom. Umumu risaala jooju wa laaya moo ko gën a indeet, lu dul nit ñëpp. Am na foo wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran, mu niki fii bashiran ngay koy bégalloo muminin àjjana, wa nadiran, tey ragalloo kafirin mbugalu safara. Walakin aksara annaasi, waaye nag li ëpp ci nit ñi, nit kuffaari Màkka ñoo ko moom, laa yaalamuuna, duñu xam loolu. Wa yaquluuna, dañuy wax ni, mata haada al waad, waaw kañ la dal bi muy daal, foo wax rek muy mbugal dana ñëw, kañ la? Yàgg na ko wax de. In kuntum saadiqina, bu ngeen nekkee wax dëgg, yéen ñiy woote ni mbugal a ngoog, yéen yeneen yi koy woote ak yéen muminuuna yi leen gëm, su ngeen waxee dëgg kañ la? Qul, waxal ni leen, lakum, ñeel na leen, miaadu yawmin, daalu bis boo xam ne, dele bis boo xam ne, laa tastaaxiruuna anhu saatan, du ngeen ko rate benn heure, wala tastaqdimuuna, du ngeen ko jiitu te ak seegulit coo yowmal qiyaama. Kon kañ la, kañ la ji matu ko, ndax moom bu ak seegul du ñëw, waaye bu dee dikkit du rate. Wa qaala, wax, alladina kafaru, waa Màkka yi yéefar yooyu, ñu ni lan numina bi hada alquran, mun duñu gëm mukk alquran ji, wala billadi bayna yadayhi, du jégee ni la ko jiitu woon ci téere ni ki Tawraat ki Linjiil, duñu ko gëm. Dégg nga, walaw tara, su fekkoon ni da ngay gis yow Muhammad, yaa ngi gis, idi zalimuuna, ba nga xamee ni way tooñoo yéefar yooyu, mawqufuuna inda rabbihim, ñu nga doon ñu ñu taxawal fa seen boroom. Soo ko gisoon tey, yarji'u baaduhum ila baadin al qawla, ñenn ci ñoom a ngay del tontey tont di jokkalante wax ja, ñii di jeeñe, ñii di miim. Jokkalante googu luy piréem, maanaam yaqulu, di wax, alladina stadifu, ñi ñu doon noggatu di leen néewal doore, mooy toppekat ya, lilladina stakbaru, ñee ña rëylu woon te mooy ki ru'asaa yi ñu daan topp ci la ñuy woote, ñu di leen wax ni lawlaa antum, su dukoon teeg yéen ñii, yéen ru'asaa yi, la kunna muminina, Kon nu nekkoon di gëm yonent bi, te kon lii du nu dal tey. Seetal woon. Qaala alladina istakbaru, gaaña rëy lu tontu ru'asaaya, lilladina istud'ifu, ñeel ñooñu ñu daan istidaaf, ñun leen anahnu sadadnaakum anil huda, te ak ñun ñii noo leen wëlbati jële ci yoonu njub wu ngeen naroon a jaar, baada is jaakum, gannaaw ba mu dikkalee. Déedéet, bal kuntum, da ngeen a nekk mujrimina, di way boroomi bakkaar ci seen bopp, yéen a ko defal seen bopp, nun defal yóbbe wunu leen ko. Wa qaala alladina stud'ifu, ñi nga xam ne ñooy mustad'afin ya wax ba tey dellooti lilladina stakbaru, ni leen bal déet ahanaam makru layli wa nahaari, ay pexe yi ngeen noo doon fexal waxtu wu ne la ci guddeeg bëccëg, fu ngeen toll yéen a ngi makru di nu fexeel. Istaamuroona naa, ba ngeen nuy sant, an nakfura billahi, nu weddi Yàlla, wa naj'ala lahu andaadan, te nu defal ko ay nawle, ay shuraka, ay maabudaat. Wa asarru nadamata, su ko defee ñoom ñëpp ñu nëbb réccu ga ñu réccu ci seen ñàkk gëm ga. Lamma ra'awul azab, ba ñu josee mbugal ma, réccu nañu seen ñàkk gëm ga, ñoom ñëpp a ci yam. Ji moo tax jeeñante bi ni kur. Wa ja'alna al aghlaala, nu def ay njoñi baat ya, fi a'naaqi alladina kafaru, ci loos yi ñi nga xam ni ñoom ñoo weddi woon, jox seen njoñi baat ya ñuy nekkaale ca safara. Hal yujzawna, ndax def na leen fay, illa ma kaanu ya'maluun, lu dul la ñu defoon? Déedéet, la ñu defoon ci àddina rek la ñu leen di fay de, jëf jaa baaxul woon. Wa ma arsalna, yabalunu woon, fi qaryatin, ci benn dëkk, min nadirin, jenn aji waare ju leen di ragal loo mbugalu Yàlla te mu dib yonen, illa qaala mutrafuha, lu dul way texati dëkk ba, ñi nga xam ne ñoo sëggoon ci bari xéewali àddina te topp ko, lu dul wax nañu comme ni waa Makka waxe, ñu ni inna nun day kaafiroona, ñu weddi lañu, bima ursiltum bihi, ci lii ngeen woote ni dañu leen ci yónni, nun gëmunu ko, weddi nanu. Mais loolu moo daan am. Kon waa Makka jëkkewu leen loolu. Wa qaalu, ñu ni naxnu aktharu amwalan wa awlaadan, nun noo leen ëpp ay alal, ëpp leeni doom. Maanaam gis nañu fuqaraul muslimina, ñi nga xam ne ñoo jëkk a tuub, ñuy damu ci seen kaw naan yéen amu leen dara, amu leen alal, amu leen doom. Wa ma naxnu bi muazabina, nun doonuñu ñu ñuy bugal. Jàpp nañu ni xéewal yi ñu ne fonk gu leen Yàlla fonk la. Kon waxal ni leen inna rabbi yabsutu risqa liman yashaau wa yaqdir. Yàlla sama boroom mooy yaatalal wërsëg ku ko soob, moo koy xatalal ku ko soob. Kon wërsëg wu yaatu fii ak wu xat tegtalewul ngañaayal alaxira wala pertam. Walakin akthara annaas, waaye lépp ci nit ñi, te mooy waa yéefari Makka, laa yaalamuuna, duñu xam loolu. Moo tax ñu defee ni alal ak i doom ci la lépp ne. Wa ma amwaalukum wala awlaadukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila saliha fa ulaika lahum jazaau difi bima amilu wa hum fi lgurufati aminun. Wa ma amwaalukum wala awlaadukum, seen alal yi ak seen doom yi dara nekku ci, billati doon loo xam ni tuqarribukum indana, moo leen di jegeel fa Yàlla, zulfa ak jege. Déedéet, maanaa tuqarribukum taqriban, maf'ulu maanawi la, tuqarribukum zulfa ay taqriban, ni ki jalasa qu'ud. Illa man amana, lu dul daal ki nga xam ne moom dafa gëm, waaye daal ki nga xam ne dafa gëm, wa amila saalihan, te mu def lu baax, fa ulaayika, kon ñooñu daal ñoo ne ci dara. Lahum, ñeel na leen, jazaau difi bi ma amilu, payug duble ci la ñu defoon. Benn bu ñu def la ca gën a néew ñu fay leen ko fukk. Wahum, te ñoom, aaminoona, ñu wóolu mépp tiit lañu, fil xurufaati, nekk ci seen étage yi aljanna ya. Walladina yasawna fi ayatina, ñi nga xam ne nag ñooy farlu di jëf ay yàq ci sunu aay yi, di ko weddiloo nit ñi, di ibtaalul xaq, muaajisiina, maanaam ñuy defe ni ñu raw Yàlla lañu, maanaam ñu defe ni Yàlla du leen mënal dara, muaajisiina muqaddiriina ajza rabbihim wa annahum yafuutuunahu, loolu la ñu defee. Ulaa'ika, ñooñu, fil muxdaruuna, ñu ñu teewal lañu ëllëg, fil azaabi, ca mbugal ma de, duñu ko rate, duñu ko absenté. Qul, waxal ni inna rabbi, sama borom, wóor na ni moom, yabsutu risqa liman yashaau min ibadihi wa yaqdir, mooy yaatalal wërsëg ñeel ku ko soob ci jaamam, mooy xatal wërsëg pour nattu ku ko soob ci jaamam ngir nattu. Wa ma anfaqtum min cheyin, lu ngeen dépensé ci dara ci lu neex Yàlla aw yiw, fa huwa, moom Yàlla, yuxlifuhu, moo leen di remplacer wërsëg woowa. Kon def Sa alal ci lu Yàlla gërëm day taxa am wërsëg, waaye du ko wàññi. Wa huwa Yàlla xayru raasiqiina, mooy ngën ji, moo dàqa joxe wërsëg ci ku koy joxe. Wa yawma naxshuruhum jamian, tuddal bis ba nu leen di fang dajale ñoom ñépp, mushrikiin yépp, summa naqulu, topp nuy wax, lil malaikati, ni leen: waaw, a haulaai iyaakum kaanu yaabuduun? Ndax gaa ñii yéefar yi de, ndax yéen malaayika yi la ñu daan jaamu? Ndax am na ci ñoom ñu daan jaamu malaayika. Qaalu, ñu ni: subhaanaka, jombale nanu la lu yellul ci yow, te mooy sharik bu ñuy jaamu comme yow, kooku jomb na la. Anta waliyuna min doonihim, yow yaanu méngoo, wacc leen, ñoom jotewunu woon ak ñoom dara, dégg nga, laa muwaalaata baynana wa baynahum. Bal kaanu, nekkoon nañu, yaabudoonal jinna, jinne te mooy seytaan yi rek, maanaam ñoom la ñu daan jaamu, seytaane la ñu daan jaamu, ndax ñoom la ñu topp ci jaamu lu dul Yàlla. Aktharuhum, li ëpp ci ñoom, muminuuna, ñu gëm lañu, bihim, ci seytaane yooyu la ñu leen di santaane, maanaam dëgg ñu leen dëggal lañ. Muminuuna maanaam musaddiq. Iman bi maana tasdiq bare na. Yuminu billahi wa yuminu lil muminin, yuminu billahi wa yusaddiqu al muslimina fi axbaarihim. Fal yawma, kon tey, laa yamliku baadukum li baadin naf'an wala darran. Kon tey fii ci alaxira, ñenn ci yéen duñu amal ña ca des njariñ lu ñu leen di jariñ, duñ ci amal ci ñoom itam lor gu ñu leen di fegal. Mënuñu leen lor, mënuñu leen jariñ. Wa naqulu, nuy wax, lilladina zalamu, ñeel ñi dooni kéefar: zuuqu, mos leen, azaaba naari, mbugalu safara, allati, bi nga xam ne, kuntum biha tukadiboona, moom ngeen daan weddi. Ma ngoog nag, seet leen. Wa ida tutla alayhim ayatuna bayinat, bu ñu jàngee ci ñoom sunuy alquran muy aayu bir, waadixaatun bi lisaani nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, qaalu, ñu ni: maa haada, déet bile alquran, déet kile yonent bi, illa rajulun, lu dul waay la joj, yuridu, dafa bëgg ci lii muy woote ni dañu ko wàcce ci moom, dafa bëgg an yasuddakum, mu wëlbati leen, amma yaabudu abaakum, ngeen bàyyi li seen maam yi daan jaamu, te mooy ay xiram. Wa qaalu, ñu wax dolli ni: maa haada, alquran jile doonul, illa ifkun, lu dul aw fen la, muftaran, wu di wu ñu fenal Yàlla, dóoral ko ni moo ko wàccee te wàcceewu ko. Wa qaala alladina kafaru, gaa ñi yéefar ne, déggal mu dee leen, wa qaala alladina, yemul ci wa qaalu, tasjilan alayhim bismil kufr. Wa qaala alladina kafaru, gaa yi yéefar ya nee ñu, lil xaq, wax nañu ñeel dëgg gii di alquran, lamma jaahum, ba mu leen dikkalee, ñu ni: in haada, lii doonul, illa sixrun mubin, lu dul njabar gu bir la. Yàlla ne: wa ma aataynaahum, joxunu leen woon, min kutubin, yenn téere yoo xam ne yadrusuunaha, ñoo ko daan jàng. Wa ma arsalna ilayhim, musunoo yónni ci ñoom, qablaka, la la jëkk yow Muhammad, ñoom sa bokk yi le, min nadirin, kenn ku leen di waar, di leen ragalloo safara ëllëg, ndax musuñoo am yoneen. Kon nag li ñu la weddee fu ñu ko jële? Waaye jëkkewuñu ko. Wa kaddaba alladina min qablihim, ña leen jëkkoon daanañu weddi seeni yonent. Te wa ma balagoo, te ñoom ñii lay weddikat jotuñu, mi'shaara ma aataynaahum, fukkeelu xaaj ci lan leen joxoon ci xéewali àddina, ci kàttan ak gudd fan ak lu ne, dégg nga, ak bare alal ak doom, fukkeelu loola ñoom ñii amuñu ko de. Waaye teewul fa kazzabu rusuli, ñooñu daan weddi samay yonent. Waaye fa kayfa kaana nakiri, nan la sama inkaar ba ma leen inkaar, nan la demee? Te mooy mbugal ga ma leen bugal doon na goo xam ne laa yusaf, kenn mënu ko wasafal ci garaaw. Naka noonu ñoom ñi. Qul, waxal ni: innama aizukum, man duma leen waare, bi waaxidatin, lu dul benn affaire donc, déglu leen ko: an taqumu lillahi, ngeen jóg ngir Yàlla, masna, di ñaar ñaar su leen neexee, wa furaada, ak i benn benn, summa tatafakkaru, topp ngeen science seeni xel, ngeen xam ni kon maa bi saaxibikum, nekkul ci seen waa jii di Muhammad, seen kii, min jinnatin, benn ndof nekkul ci moom comme ni ngeen di wax. In huwa, nekkul, illa nadirun, lu dul kuy waar, di leen ragalloo, di leen avertir, dégg nga, bayna yaday adabin shadidin, la jëkk mbugal mu tar moo xam ne mi ngi ñëw, mu di leen ko ragalloo balay agsi. Qul, waxal ni: maa sa'altukum min ajrin fa huwa lakum. Loo xam ne Jàpp ngeen ni maa leen ko laaj ci yool ci sama jotal gi, fa huwa lakum, kooku yéen a ko moom. Maanaam laajuma leen dara, su fekkoon laaj naa leen dara jël leen ko. In ajriya, sama yool nekkul illa ala Allah, lu dul Yàlla moo ko warale boppam mu war ko. Wa huwa, moom Yàlla moomu nga xam ni sama yool moom la war, ala kulli shay'in shahid, ku fekkee lépp la, aji yëg la ko. Kon sama xaal bi ma néeg yéen, Yàlla nga koy gis. Ci ay yonentam wax yu leen ko. Allaamul xuyub mooy xamkatu xaybu yi, yi réer jaam yi, Yàlla mooy ka ko xam. Qul, waxal ni inna rabbi, waroon sa boroom, yaqdifu bil xaq,
mooy sànni dëggam gi di wax yoom gi ci ambiyaa oom yi, ay yonentam yi. Yaqdifu bil xaq, yulqil waxya ila ambiyaai. Allaamul xuyubi mooy xamkatu yi làqu jaam yi yépp, mbindeef yi xamuñu ko, gisuñu ko, Yàlla moo xamkatu loolu. Qul, waxal ni jaa alxaqu, dégg gi day ñëw na, mooy lislaam. Wa maa yubdiu albaatilu wa maa yuciid, maanaa lu dul dëgg te mooy kufr. Maa yubdiu wa maa yuciid, maanaa saxul woon bu jëkk, saxul bu mujj, amul cosaan, amul asar, tàmbalewul fenn, mujjul fenn, moom kufr. Maa yubdiu wa maa yuciid. Qul, waxal ni in dalaltu, su fekkee dama sànku bañ a jaar ci dëgg ni ngeen woote, fa innama adillu ala nafsi, kon it sama bopp rek laa sànkul, kon bàkkaaru sama sànkute man lay war. Wa in ihtadaytu, su fekkee ni nag damaa gindiku te looloo am, fa bi maa yuuxi ilayya rabbi, kon it maa ngi gindikoo ci li sama boroom wax yu ci man, ma jëfe ko mu di alquran, kon sama gindiku foofu la jóge. Innahu, moom day sama boroom, samiun, ku dégg la ñaan, qaribun, ku jege la ci wuyu ki koy ñaan. Walaw tara, su doon ni yaa ngi gis yow Muhammad, id fasiu, ba nga xamee ni tiit nañu seen tiit bu muy di dikk, te mel na dafa paase, tax mu boole ko id ji nga xam ne zarfu la lil maadi, bi xilaafi ida fa huwa shartun zarfun lil mustaqbal, waaye mu def ko maadi li taxaquqi l wuquu, fekk amagul baad. Walaw tara, su doon ni yaa ngi gis, id fasiu, ba ñu tiitee ci seenu dekki, kon da nga gis mbir mu garaaw mu rëy. Fala fawta, te fekk ak raw amatul de, ak raw ñeelu leen. Laa yafuutuuna, laa yafuutuuna, duñu nu raw mukk abadan, laa yafuutuuna na. Wa uxidoo, ñu ngi leen, dañ leen di jàpp, min makaanin qarib, ci barab bu jege, maanaam ci qubuur yi ne. Wa qaalu, wax nañu ñoom kuffaar yi ba tey ni amanna bihi, gëm nañu Muhammad, mbaa damir ji dellu ci Qur'an, gëm nañu alquraanam ji, nee na ñooy gëm nañu ko. Waaye wa anna lahu tanaawushu, nan la ñuy mën a amee ak yóotu, min makaanin baid, ci barab bu sore? Ku yóotu fu jege nga mën yóotoo jot, waaye fu la sore mënoo koo yóotoog loxo. Dégg nga, id hum fi l axira wa maxalluhu dunya. Waaw, loolu bon li taxaquqi mustaqbalun jucila kal maadi li taxaquqi wuquuci, mooy xabaaru id fasiu, ba ñu tiitee te ca ëllëg la dekki, ca tangi dekki la. Wa qaalu amanna bihi, maanaam ëllëg la ñu koy wax. Tey kay bu ñu ko waxoon mu baax fii ci àddina, suñu ni woon amanna billahi wa bi rasuli wa bi kitaabi, te muy dëgg, kon mu jariñ leen fii. Waaye nag ku bàyyi ba àlaaxira mu door dëgg door a wóor fi yow, nga daan amanna bi, Yàlla ni la yaa ngi jéem a yóotu lu la sore de, addina la woon. Wa anna lahumu tanaawushu, nan la ñuy mën a amee ak yóotu, min makaanin baid, ci barab bu sore? Ku yóotu da ngay yóotu looy seen xanaa sax. Wa qad kafaru bihi min qablu, te fekk weddi woon nañu ko ca bu jëkk. Wa yaqdifuuna bil xaybi, ñu daan sànni seen ratal wa ci xayb, min makaanin baid, ci barab bu sore. Maanaam nit ki weddi lu mu xamut ba ngi ramyu bil xaybi min makaanin baid. Ñoom ñu ngi weddi alquran, dañ ko waroon gëm ci xayb, ñoom ñu weddi ko ci seen xayb. La baynahum wa bayna ma yashtahun.
Ñooñu day tere nañu leen lañu bëggoon, xiila baynahum, baare nañu seen diggante wa bayna maa yastahuuna ak li ñu soppoon foofa, te moo doon bëggoon a gëm foofa ndax mu jëriñ leen foofa. Baare nañu leen ak seen digganteeg li ñu bëggoon te mooy gëm. Ku gëmul fii ci àddina du mën a gëm ci àllaaxira. Kama fuila bi ashyaa'ihim min qabl, comme rek ni ñu defoon ci ñañu nirool ci kéefar ca dang bu jëkk, yéefar yu jëkk ya, ñoo ñañu niroon teel ci kéefar, nañu defoon ñooña rek lañu def fii. Mooy ki gëmul ba dee dikk daal, moom ak ngëmam mënatu koo jot, mënatul mucc. Innahum wóor na ni ñoom kaanoo nekk nañ fi shakkin ci sikk sàkka muriibin gu leen di tabbal ci tuumaal diina. Muqiin fi ribati lahum fi ma amanu bihi al aana walam ya'taddu bi